Abdou Karim Xrum Xaax mi man jaaxal na ma man. Kii daal kenn xamut lu mu bëgg. Man bëgguma ci woon a wax, waaye xam nga gars yi moom noo def rek. Waaw, loo gis ci Abdou Karim Xrum Xaax li mu wax Ousmane Sonko ci solo beeg simeeku beeg yooyu na jas neeram yi muy tudd ak ci aju. Voilà, xaaral ñu ñëw tuuti rek. 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar, di siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Abdou Karim Xrum Xaax, xam naa ni tee nga noppalu ji bu fekkee am nga loo def. Xam nga yaa ngi ci njaayum soble mi, góorgóorlu ci. Ousmane Sonko mii yaakaar naa ne nar nga sonn de. Voilà, léegi nag yow kan yow ndekete yow booy xeexal nit day fekk daal nit kooku noonu dafay sonn. Voilà, mu mel ni yow da nga koy xeexal te xeexaloo yow sa bopp ngay xeexal, ndax foofu ngay jaaree bëgg li ngay am nga di ko am. Xamoo yow maanaam Sénégal yi dañoo dañ ci yow ba set wicc. Voilà, cagnotte bi rek wane na ko. Bala ngaa xam Sénégalais yi tey jii, yow Abdou Karim tey nga nekkoon ci ay problème, Sénégalais yi dañ lay wan ginnaaw parce que mosuñu xam ne yow mii ndekete yow mii xolu kiñaan nekk na ci yow. Voilà, parce que Ousmane Sonko mii ngay tudd ay jas neeram ak ay voilà nit moom, aywa doomu aadama kay wax dëgg Yàlla lan la ak cet moo war a njëkk ci moom chaque jour nit ñi mën koo bëgg. Voilà, doomu aadama waruñu koo yërëm ndax suñu borom sàkkul lu ñuy yërëm. Voilà, kon yow ci sa jëmmi bopp billahi war ngaa dem jàng ji waat, parce que suñu borom ci boppam même bu ñuy delluwaat ci moom ak cet lañ fay yóbbu. Voilà, kan kay ñi set nekk ci àdduna di solo ko simee ko, loolu ak set la. Loolu la ñëpp di ñaan. Képp koo xam ne yaa ngi jéem a tuumuranke, yaa ngi jéem a suufal sa bopp, aywa suñ borom da lay seetaan, parce que suñ borom bindul lu suufe, bindul lu tilim, bindul lenn loo xam ne voilà dañ koy doyee del. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, surtout nag doomu aadama. Kon yow mii yaa ngi wër télé yi, wër site internet di mbépp mbéppi rek di wax, maanaam bëgg nañ nga dem jàng ji waat. Xamal ni moom fii moom tànk yaa ngi fekk patriote yi doo fi mos a doon dara moom. Loolu moom jeex na ala kulli haalin. Bay boon nga dem ci njaayam soble moomu wala nga bàyyi loolu moom mën nga koo am. Voilà, waaye nekk fii pour ñu def la poste wala nga dugg fële ci sunu assemblée nationale bee ci dof bu mel ni yow, xalaatoon ko. Xanaa patriote yi ñu changé leen ñu nekk ci beneen monde, waaye monde bii ñu nekk nii ñu bokk Sénégal gii déedéet du yow Abdou Karim yaay du xam naa loolu yëpp moo la métti, moo tax lépp nga bëgg koo sippi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko deful la dara. Ousmane Sonko nit la koo xam ne dafa am lu mu doon xeex, te loolu ñu ngi koy gis ci moom saa su nekk bis bu Yàlla sàkk. Patriote yaa ngi kontaan ci moom. Yow boo kontaanul demal fële. Kan yow li nga doon xeex kenn xamul lu mu doon, mosoo am xam-xam. Man daan naa ko wax. Voilà, jataay yu bari su ma seetaan nekk ñu Abdou Karim man la xamul dara. Ci kanam tuuti nag da ngeen xam ne xamul dara, waaye loolu tey ji Yàlla jox na ma dëgg. Ñu baree bari loolu lañ ma wax. Yow li nga daan wax ci Abdou Karim yow ma ne leen dafa xamul dara, moo tax xamul. Nit ko xam boo ko déggee xam ko. Ñu ne li muy xeex day sonn nag, man leen wallaay lancim jamono dana fa egg ñu dénoncé ko. Voilà, jamono dina ko dénoncé, ndax Ousmane Sonko mii ma gis ni dana bari ñum dénoncé, ndax nit la koo xam nit ku jub la, te li ko ñor mooy Sénégal, te wax dëgg Yàlla ku bëgg boppam la, ku fonk boppam la. Voilà, ñii jaar ci yu mel nii nag naan dañoo yërëm nit ak dañ koy xeexal ak yooyu noonu, déedéet, seen bopp la ñuy xeexal. Voilà, nit ñu mel nii nag dañuy am ci àdduna bi partout dans le monde, mais fa ñuy mujj du neex, ndax sénégalais wala askan wi ñoo leen di wan ginnaaw, te buñ leen wanee ginnaaw jeex na, mënatu ñoo wax lu kenn gëm. Loolu nag la Abdou Karim am fi mu toll nii, foofu la toll. Voilà, fi mu toll lu mu waxati kenn du ko gëm. Xale yi mujj a judd sax boo nee Abdou Karim ñu wan la ginnaaw. Voilà, bul wax waxee Abdou Karim. Voilà, man bëgguma ci woon wax ndax man bëggatu muy woon taf ay photom di ko wax di ko may bës, mais loolu du dara, parce que lii problème bi mooy chaque jour saa su nekk bu génnee rek comme daa mën a wax rek ñun dinañ génn tontu ko bu baax a baax a baax, ndax kii nga xam ne ni moo di Ousmane Sonko di nit koo xam ne nit ku bëgg lu baax, bëgg lu rafet. Voilà, di ko wane saa su nekk mu taxaw fële ak soxorama ko kiñaanam naan voilà day solo ko simmeekoo yi kenn xamul. Voilà, kon yow da ngaa bëgg daal nit moom chaque jour saa su nekk muy nekk ci tumaranke nga di ko yërëm ngir nga mat non. Voilà, kon beneen bi des tamit moo di xaw ma gajaga gajaga bi moom ñëw na génn ak weeram yu ñuulam. Voilà, taxaw fii nekk ci réseau yi naan ay Adji Sarr dana génn ay audio ay vidéo tuubal Ousmane Sonko gee ci aju. Xam nga maanaam ñun fa ñu taxaw woon rek ba mbir mi door a door, nga xam lu ne fekk lu ne mënoon nañu fee fekk, foofu lañ nekkee ba léegi. Ousmane Sonko musul def dara dara. Voilà, li ngeen ko doon jiiñ yëpp musu ko def. Adji Sarr moom ci jëmmi boppam moom moo buñ ko maanaam bu fekkee dañ koo jël def ko pion beet, moom bokk na ci ñi nga xam ne ni ëllëg dana rendre compte ci kanamu suñ borom, parce que ñi nga xam dañ cee dee mu nekk loo xam ne ay caaxaan la.
Moom ci boppam xam na ni bala mooy dem ci këru dëggam gee dina taxaw jàkkaarloog ñi nga xam ne ni ñoo di Sénégalais yi nga xam ne ñoo dee ci lii nga xam ne ay caaxaan la. Yéen nag ngeen génn ak seen weer yu rëy, kenn xamul fu ngeen nekkoon ba Sénégalais yi taxawee du dëgg. Lu tax ànduloo woon ak Sénégalais yi ni woon loolu du dëgg? Ngeen dem ba maanaam jàpp ni perte ngeen, ndax booba xam ngeen, jàpp ngeen ni maanaam nguur moom du jóge ci seeni loxo. Moo tax lu leen neex ngeen doon wax, di def ay façon deal yu nekk, voilà, ngir teg ay deal ngir ñu faagaagal kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Loolu nag Yàlla antuwul. Tey jii ngeen dem a dem ba xam ne maanaam Ousmane Sonko mi ngi ci donkaase gi, ngeen jàpp ne maanaam teey leen, juróom ngeen di rap rappi ak di wax ak njëkkante dem ci réseau yi. Lépp loo xam dafa war a leer ci diggante boobu noonu ak nit ñi ci deeg yëpp, yéen ñii ñëpp da ngeen rendre compte parce que da ngeen cee fesoon. Voilà, da ngeen cee fesoon. Comme da ngeen cee fesoon nag, na ngeen fexe ba maanaam mbir mi na ngeen teye dal te xam lépp danañ ko audit, lijjanti ko ba mu leer naññ. Ndegam yéen da ngeen a dëjër la ba pare, wax dëgg Yàlla di jéem a jaay, voilà, ñun ay borom xel yu muus la ñoo ngi kenn xam. Moo tax ngeen di génn naan Adji Sarr dana Adji Sarr su kenn soxlawut ay audioom, kenn soxlawut ay vidéo. Voilà, ba mu toogee ñu bëgg xaalis, bëgg tukki ci réew yi, bëgg ay matériels ya ci aju, moo ko dugal ci loolu. Tey jii am na ko, mais na ko leer ni bu soobee Yàlla, xoolal kenn, voilà, kenn bàyyiwul xel audioom yooyu muy bëgg a sànni ci internet bi wala vidéo yooyu noonu, parce que am na ñu ci dee ba pare. Te ñiy gëm ni Ousmane Sonko deful dara, tey lañ gën a gëm ni Ousmane Sonko deful dara. Te Yàlla dimbali na ko ba maanaam tey ji loolu mi ngi feeñ. Bu génnee waxit kan mooy maanaam ay mag ñu toogoon, ngeen baal ma ci kàddu gi, di fen ba pare di nax seen bopp, ba pare di caaxaane réew mi, ba rey ci ay bakkan yu baree baree bare, bëgg a ñëwaat suñ kanam naan dañuy tuub ak dañuy tuubale Ousmane Sonko. Li ngeen di tuubale Ousmane Sonko, Ousmane Sonko léegi di problème bi yow yéen la léegi ak askan bi, parce que ñi seen i doom dee wala ñi nga xam ne seen i doom dañ cee dem, ñi ci tëjoon, ñi ci torture, ñi ci yàq seen alal, voilà, loolu yëpp ayow ngeen bëgg a taxaw fii ñëw naan Adji Sarr dafay tuubal Ousmane Sonko. Mbir mi léegi nekkatul Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ñi ci dee la. Maanaam yéen da ngeen xam ne lépp dëgg la, parce que àdduna kenn du ko fowee. Buñ la indee ci àdduna nga nekk nit, da ngay ànd ak sa conscience di xalaat li mën a nekk ak lu mënta nekk. Xam nga li ngeen defoon mënta ne, duggul sax ci bopp xel doomu aadama yi ñi nga xam ne ni ay nit lan. Voilà, def seen complot ngir lan? Ngir xaalis. Def seen complot ngir lan? Ngir matériel. Def seen complot ngir faagaagal benn nit kese kese. Te bu booba léegi yéen a ngi ci te mun leen ci dara, suñ borom ànd ak moom. Kon loolu bu ñu demee ba tey jii ngeen bëgg a ñëw taxaw ci réseau yi naan Adji Sarr dana génn, dana baaluwaat ak kenn soxlawul. Voilà, ndax mbir mi moom lépp dina jaar ci yoon, dinañ xam lu leer ak ñi nekkoon ci ginnaaw ak ñi nga xam dañ ko doon xam nga, ndax xaalis, ndax alal, ndax ay kër. Loolu tey jii dana leen côté serré. Voilà, xam nga am réew kenn du ko dul caaxaane, te mag du toog di caaxaane boppam. Voilà, alal jërul ñuy yëkkati ngay def loo xam ne ñuy yëkkati alal di la ko jox ngay def loo xam ne nii naka sudul noonu la. Voilà, kan bàyyi leen xel ne xam ne àdduna bi dafay avancé, ñun ñëpp dañ fi jógee. Tey jii képp koo xam da ngaa bokkoon ci dil bi, bis bu dil bi kalaatee feeñ na, wax dëgg Yàlla da nga nekk nit koo xam ne nii da nga rus. Voilà, da nga rus trop, parce que àdduna dafa nekk matière boo xam ne ni, voilà, wala madda boo xam ne ni nit ñi dañoo war di ànd ak seen conscience bu baax a baax a baax te bañ a xool li nga xam ne mooy alal, parce que mën na laa dugal ci loo xam ndax Adji Sarr loolu moo ko indil lii yëpp tey ji problème bi. Alal képp la teg ci kanamam, ay tukki, ay passeport rek yu kenn xamul yooyu la gisoon. Parce que gis nga biñ nekkee ci biir problème yi, moom mu ngi mel ni nekkul woon ci problème, parce que lu ko neex la daan def. Voilà, loolu tey ji rey ay nit ba pare di def lu la neex ba pare nga bëgg a taxawaat ci kanam nit ñi naan da ngay baalu.